Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal 5000.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Ngor, ñëw seet bi nga xam te ni xale boo xam te ni macha Allah, borom Almadi, borom Ngor, borom Trao, muy Siteu bu Ngor. Léegi moom xam nañ léegi kii ñu fas yéene waxtaan ak moom jëm nag ci journée boo xamante ne macha Allah, kon ni ma koy waxee rek, en route vers le 12 janvier, ci diggante Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur ak combat yi mu toftal yëpp. Mu nekk journée boo xamante ne nag Albourakh Events moom moo tëgg lool. Ñu fas yéene di waxtaan ak moom, di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax ci cër beeg ci respect bi, ndax chaque jour dañ koy kontaanee, ndax heure bu ñu ko woowee macha Allah daf ñuy ubbul buntam. Mu nekk xale boo xamante ne xale bu am respect, xale bu dal, di ko ñaanal Yàlla yoon bi lépp leer ci barke Yonent bi. Mu war a jàmmaarloo nag ak Tapha Mbeur, te Tapha Mbeur wax ne damaa soxla, moo tax ma jël booy bu saf. Dañ ko bàyyi nag mu nuyoo mbokk internet yi koy suivre sur Kewel Info. Di nuyu nag booy yi ñu fi fekk yëpp macha Allah, futur champion ya, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ku lim doo matal. Di wax nag suba maay Ngor de, suba Alioune Seye Junior bëgg la bu Ngor. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Yonent bi. Alioune Seye Junior, maa ngi lay ziar.
Déet, fëgg la, fëgg la, fëgg la, yal na ko Yàlla may ndam. Waaw, mu nekk 1-1 incha Allah.
Bàyyi rek mu nekk.
Non, bàyyi mu nekk 1-1 rek. Laa ilaa laa ma xale rek ko bëgg.
Waaw, demee.
Bilaay.
Ba suba incha Allah.
Waaw, Papa Dia, Papa Dia mee ñu loolu rek.
Ñu ngi lay ziar macha Allah.
Ama Dia mee ñu loolu, Papa Dia dañu may loolu, waaw.
Moom sa waay la.
Waaw, Ama Dia dañu may loolu, waaw. Waaw, di siyaara ñëpp nag. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di nuyu àddina yëpp, rawatina Ngor, Yoff, Waxam, Almadi, Taraw, 121 tund lébu yëpp, Ndakaaru Njaay bi yëpp kañ. Waaw, maa ngi nuyu àdduna yëpp. Waaw, di nuyu tamit rawatina Alpha, maa ngi koy nuyu bu baax ak gars yi futur champion yi nga fekk fii. Waaw, Ada Fass bu Ngor mooy nii, waaw, champion la, ñu mu ngi waaj a ñëw. Waaw, Abu Ndiasse bu Ngor tamit mu ngi waaj a ñëw, Boy Diop bu Ngor tamit mu ngi waaj a ñëw. Waaw, na leen làmb teel a bàyyi xel, ñu ngi si yoon bi, dinañ ñëw incha Allah rabi. Waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, Siteu instant bi ci lu mu nekk, Siteu dafa lëlu woon de.
Waaw, Siteu mu ngi fi rek, nekk si diggu mbokkaam rek, di waajal, ànd ak samay mbokk yëpp keñ. Waaw, di waajal kon mbër ni muy waajalee incha Allah rabi, parce que loolu dus dañoo pare pour làmb. Waaw, moo waral loolu beeg lépp. Waaw, di nuyu tamit, waaw, di nuyu waa Déen, Déeni Biram, waaw, commune Bambilor bi yëpp, Gorom 1, Gorom 2, xam nga Bambilor ñëpp. Waaw, këri Simbili, waaw, kër kaw ñëpp. Waaw, Déen daal maa ngi nuyu ñëpp, di leen wax na làmb gi seen làmb la. Waaw, di ko teg si loxo Modou Faye, gaay jàmbaar yëpp ba mafia gaaroo gaar bi, waaw, ñoom iso gaa yëpp ngeen, waaw si.
Mais fi may njëkkee ak yow, da nga jóge ci combat boo xam te ne ki nga doon bëre sa génération la, pare foofu ñu proposé la ay yeneen i mbër, après ñu jékki-jékki ñu ne Siteu ak Tapha Mbeur, coow li bari. Sa combat ak Tapha Mbeur choix la wala da nga jàpp ne moom mooy adversaire potentiel?
Non, du dara, parce que dañ ma doon wax ay adversaire, moo xam ne ñu ma doon wax yëpp moom moo siy jàmbaar bu xamante ne mën na jàmbaar quoi. Waaw, moo gën may dem ci jël ñeneen daan leen du safe. Waaw, mais moom su ma ko jëlee daan ko rek dina safe, dinañ xam ne jàmbaar laa daan quoi. Waaw, moo tax ma jël ko, te moom gor la, champion la, mbër waada la. Waaw, day bëre ba pënd bi wuri, di xeex ba pënd bi wuri. Waaw, loolu dong moo waral ma jël Tapha.
Mais da ko jël, coow li bari, coow li bari que ne Siteu mënoon naa xool keneen, am na mbooloo, am na ginnaaw, mais Tapha Mbeur fi nga ko jëlee baaxul.
Waaw, loolu dara. Waaw, fi ma ko jëlee moo baax, dafa am su lu ma jógee, damaa bëgg wane ne damaa juumoon rek, moo tax ma jël ko. Dafa champion la.
Mais gis nañ ci combat bi Siteu boo xamante ni macha Allah bu màgg, macha Allah, Siteu boo xam te ne gis nañ état physique bi par rapport ak Siteu bi ñu doon gis. Dégg nañ coow li bari, est-ce que lii naturel la wala booy bi, ndax kon li ñuy wax rek xale la, macha Allah, xale bu entraîné am doole. Mais tey ci côté état physique bi, noo ko liggéey?
Waaw, man li ma ko liggéey mooy man gisuma loolu, gars yi ñoo gis loolu di ko waxtaanee rek. Waaw, parce que man, waaw, parce que damaa làkkatu woon daal liggéey. Waaw, jël liñ ma fay si làmba ji ak li ma am ak samay bien lépp def ko si pour waajal. Waaw, kon waruma dellu si waat samay mbokk ñu naan kii am na lu mu liggéey. Looloo ko waral quoi.
D'accord.
Waaw, ma def si lu ma am ak lu ma amul, samay xarit ñëpp jàppale ma si, taxawu ma si ak samay nit bu baax a baax.
Moo taxoon nga dem loolu ji dem entraîné.
Waaw, man loolu nag mu metti torop bar Serigne Touba, man loolu mu metti, fay samay téléphone ak lépp. Waaw, ñu nekk si li ñu war. Waaw, moo waral daal. Waaw, li si kanam daal mooy dàq daal.
D'accord.
Waaw, dañoo pare pour làmb te dinañ làmb.
Ah, nga jël koo xamante ni Tapha Mbeur nekkoon ci benn yoon, gis nañ ñi mu bëreel ak Siteu, adversaire yi mu doon bëreel, adversaire yi Tapha Mbeur bëree ak adversaire yi Siteu bëree, am na différence?
Non non.
Amul différence.
Non non, gëwuma loolu de.
Mais dégg nañ Tapha Mbeur mu nekk ñi mu bëreel, yow bëree ak ñoom.
Waaw, loolu ñoom moom ana ñu mu bëreel.
Ok.
Boo limee ñaare ne des si làmb wala ñett de.
Ah.
Ñeneen ñi, waaw, ñii daan nañ ko dem. Waaw, ñii moom mu daan leen, ñooñu xaar génn si làmb.
Ok.
Waaw.
Mais moom dañoo gis am na benn adversaire comme boo leen bokk, Alioune Seye Junior, te gis nañ tamit Ada Fass, sa doomu nday, sa xarit, bëree woon ak moom, mais dégg nañ ko mu ne moom yow li nga foog amul, loolu du yooyoo erreur yi mu def, mais est-ce que tey juumoo?
Waaw, Aliou Seye moo ñu boole daan ñu ñaar ñëpp. Waaw, moo ñu boole daan ñu ñaar. Waaw, moom Mor Kankang daan ko, Boy Diop daan ma. Waaw, ñu xar war a xëccoo trois.
Ay.
Yaa naa jël trois dem jële gi première incha allah.
Ah.
Waaw.
Mais yow,
Waaw, moom aara moo ko daan. Aara jox na ma kele bi.
Ada jox na la clé bi?
Jox na ma kele bi ak sarax bi. Aara jox na ma loolu.
Da nga xam saraxam?
Ah, aara jox na ma sarax bi de, jox na ma ko de.
Ah.
Waaw.
Kon communiqué nga ceeg Ada?
Aara ñoo ànd si lépp. Waaw, sama waay la, sama mag la. Waaw, mooy loolu.
Mais est-ce que tamit li ko Ada def tamit Siteu mën nga koo def tamit?
Waaw, loolu ñaan nañ Yàlla def ko de, lu raw loolu sax incha allah rabbi.
Nga gis état physique bi.
Waaw, moo tax ma ne bëgguma Tafa bi doon ñëw ñëw, Tafa bu xeere bi laa bëgg.
Waaw, moom nee na bu bees tàq niw lu mooy ñëw.
Voilà, boobu moo baax nag, su ma ko daanee ñu mën ma nangul.
Ah.
Waaw, boobu ma ko daan ñu naan Tafa ñëwul.
Ah. Mais gis nañu yéen ñaar, yow da nga koo ñeme quoi, da nga koo ñeme ba gaay ne Siteu bu Ngor moom dafa ñeme Tapha Mbeur, ñeme boobu lan la?
Waaw, Tafa su ma ko ñimañul ñu waxaat ma kii nii nax wi mooy loolu.
Ah.
Tafa, waaw, Tafa amul lu may ragal si moom.
Du ci bëre bi, du ci xeex bi,
Non non, parce que xeex bi sama xel si la gën a dal sax.
da nga jàpp ne yaa ko dàq xeex?
Non, lu daax xeex sax, damaa jàpp ne seexu koo ragal.
Laay, mais ci cadre bëre yéen ñaar, techniquement kan moo dàq bëre?
Aha. Ah, si bëre tollu ma fii de.
Da nga jàpp ne yaa ko dàq bëre?
Booy sax ñoo daax bëre Tafa.
Mais est-ce que réellement xam nga Tapha Mbeur?
Bu baax a baax, Tafa dama ko topp yow.
Ah, yéen ñaar da ngeen a xamante?
Tafa. Non non, moom xamuma, man maa ko xam, man dama ko topp di seetaan ay combat am, di dëgg billet di dem seetaan yi.
Ah. Mais dégg nañ ko ci côté communication, mu la sa bëre jaaxalu ko, moo la mën, moo la ëpp doole, wax rek nga mën ci combat.
Waaw, loolu moom, loolu mooy waree fam. Moom loolu la war a wax. Moom man moom ëpp doole, man tamit loolu laa war a wax. Maa ko man, maa ko ëpp doole.
Mais jàpp nga ni yow Tapha Mbeur mii ma gis ak état physique bu mu yor ne niw lig lay indiwaat ak ñamuy kontaagal ñoom ñang baalo talfa girose.
Ah, loolu la wax de. Moom daal nee na moom gars yi contact, gars yi duñ ko daan.
Waa
Moom loolu la wax de. Ay audio mu ngi si man, loolu la wax de, waaw.
ay audio am lan?
Nee na contact gars yi mënatuñu ko daan.
Yan audio la ko waxee?
Ñi mu bokkal ikiri mënatuñu ko daan. Transféré nañ ma audio yi, na bàyyi loolu. Contact école la rek, jàngukaay la. Ñooñu ñoo lay jàppale, bu dul ñoom doo dem.
Siteu, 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 yow man xam nga ma jaax, Siteu yow da ngaa mën a ruube.
Waaw.
Yow Siteu, yow chaque combat rek nga indi lu bees. Siteu mënoo bàyyi ruube nga transfert na ma audio yi.
Non, transféré nañ ma ko, no ruubee ma sax, man damay làmb.
Ah.
Du ma bàyyi dara.
Te loolu lox si audio yi.
Waaw, du ma bàyyi dara, loolu la wax si audio yi.
Mu ne ñu muy contact mënuñu ko daal.
Aha, na ndigal, nee na ndigal yi tane na.
Neen digg di taana.
Tane na, waaw.
Dafa daa am problème digg.
Ah, nee na tane na de, loolu la wax si audio yi de.
Mais yow xanaa yow da ngaa am ay mafia parcelle wala nu mu demee noonu?
Parcelle maa ngi fak lépp kay. Waaw, maa ngi fak lépp, damay boole ñuy taal seen ancien di ñëw fii di woo waa Cambérène nag.
Mbaa lu koy daan jógewul foofu?
Cambérène maa ngi woo ñëpp, jeunesse su Cambérène bi yëpp.
Ah,
Waaw.
mbaa lu koy daan jógewul foofu?
Ah, non non, li koy daan Ngor lay jóge.
Ah.
Waaw, fii am na lépp, fii mooy Ngor.
D'accord.
Am na lépp. Di woo kilifa yëpp, di leen wax ne naa leen tàllal loxo.
Combat bi combat nandite la, combat mafia la laa dégg moom ngeen di woote.
Non, ko Tapha, non, Tapha dama wootante moom ay mafia yooyu.
Looy wax ni?
Antalu loolu, non.
Sa mafia moo gën a dëgër lool.
Non, Tapha antalu loolu, non. Moom kay na ñëw joxe lu mu am rek ñibbiwaat incha allah rabi. Waaw.
D'accord, mais ci cadre bëre chaque jour dañ ne Siteu bu Ngor am na mbooloo, mën na bëre, mais il faut que mu yokk ci doole, yokk xeex bi, yokk lépp. Est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel? Ndax gis nañ tamit macha allah lépp yokku na, benn booy ëppale wu la dara. Mais tey est-ce que nekkul il est temps ko ni ko gars yi di wax rek Siteu bu gën a màgg macha allah?
Waaw, loolu muy suñu kanam, combat bu nekk rek ak ni ngay indi ak poids bi ngay indi, combat bu nekk ak lu mu laaj. Xëy na combat bi maa ngi si ànd ak samay kilifa, nee nañ ma lii ak lii la laaj, su loolu laaj topp, loolu laay dox. Waaw, màgg yomb na, mais màgg moom ko moo jara ut quoi.
D'accord.
Waaw, màgg yomb na, mais màgg ut ko, waaw, moo jara ut.
Adversaire yi dansu yi ngay jël nii.
Non, mënul daal, parce que làmb foofu la mu dugal. Waaw, ni ku nekk làmb fi mu la dugal, làmb moo mu dugal foofu. Li may wax samay supporter rek, mënatuma am combat bu yomb.
D'accord.
Non, combat bu yomb mënatuma ko am, parce que làmb moo lay jël dugal la fii, te làmb foofu la ma dugal.
Ah, d'accord.
Waaw, te fayeekuñu, nekkul xaalis bi ñu fay ko ay weccit la, ku ñu fay ay millions, kon kooku noonu làmb daa am fu mu lay dugal. Waaw, loolu moo ko waral quoi.
Mais ci cadre bëre, est-ce que mës ngaa bëre ak adversaire bu mel ni moom?
Waaw, man naa ko bëral kenn Tapha Mbeur mooy loolu. Tapha champion la daal, mas naa bëree ñu, waaw, comme ñu mel noonu.
Mais amoo dara looy bàyyi xel ci Tapha?
Non, loolu moom aw ma ko moom.
Bàyyi woo dara ci moom xel
Bilaa walaay taalaay, loolu arbitre la rek ma jëlee ko fa dem seeti leneen.
Mais gëm-gëm bi lan la?
Non, du gëm-gëm sax, gëm li ma liggéey dong la.
Ah ah,
Waaw, surtout maa ngi koy dégg muy waaye gaala, man li may liggéey laa ko teg bu dee.
waaw, parce que nee na yow ci mystique lu ëpp mystique nga teg combat bi.
Waaw, mosuma fi ñëw ñu la Siteu mystique la daanee kii. Mosoo fi gis tamit mbër jàpp mbër bañ ne mbër mi mu ngi këram ñëwul stade.
Mais dégg nañ ko am na yenn combat yoo xamante ni da nga jàpp mbëri ba mënuñoo kii.
Ah non, loolu man góob ma ko de. Non, boo ma xoolee man maa ngi nii saafara sax sangooguma ko si combat bi nii.
Ah non non, Siteu nag, Siteu bàyyi sa teg xel.
Non,
Siteu yow sañ ngaa bëri Tapha Mbeur te doo sañ saafara.
pour ma ne est-ce que du ñaari yoon daa man ñaari yoon laa sangoo de.
Waaye Siteu nag bàyyi teg xel yi nag, yow sañ ngaa bëri Tapha Mbeur ak ni nga bëggee combat bi doo sangu saafara
Ñaari yoon la ma gaay jox ma sangu de. Waaw, ah ñaari yoon lañ ma jox de.
te du combat saafara.
Man liggéey laa ko teg, moo tax moo ne ko kii gën a liggéey ak kii gën a daj ay coono si combat bi, yaa na ko Yàlla may ndam.
Mais côté mystique bi, est-ce que jàppul ni tamit mystique bi da lay gis waa am foo leen tasa, parce que nee na foo dem gars yi wax ko fi nga demoon.
Non, man moom bilaay doo ma fen. Non, loolu moom dafa juum, doo ma fen de.
D'accord.
Waaw, tey laa war a dem koñam rek parcelle, mais demaguma fenn parcelle moom.
Dem parcelle fan? Waaye Siteu bàyyi say ngay def waaye yow parcelle ban nga jëm?
Waaw, baax na. Ah, parcelle tey laa war a dem de, incha allah rabbi.
Kon da nga jàpp ne boo soxloon Tapha mu fekk la fa?
Non, Tapha teewuma.
Soo ko soxloon mu fekk la fa.
Tapha teewuma, Tapha waaye yow Tapha teewuma de. Mère, waaw, di ko wax na dama nuyu mère Ami Ndiaye. Waaw, mère Ami Ndiaye Saalum Saalum, dama ko nuyu bu baax.
Ay Tapha, ay ay Siteu bu Ngor.
Waaw, non mooy loolu, dañuy làmb rek.
Mais Siteu mënoo bàyyi teg xel.
Non, dañuy làmb rek, tegu ma xel sax.
Mère Ami Ndiaye fu mu dëkk?
Mère Ami Ndiaye mooy yaayam. Dañuy làmb rek, làmb moo tollu foofu rek.
Ah,
Mooy laay.
léegi yow seen yaay kon ngay nuyu nii.
Non, yaa moom bu làmb jeexam nga war a may ndawalu coof moo tax.
Ah, moo tax nga koy nuyu.
Waaw, ndawalu coof ay barees yooyu noonu.
D'accord.
Ay caaxaan.
Mais gis nga xale yi fan yi slogan buñ génne, ndax gis nañ Boy Diop, Mor Kankang bëri nañ fi, ñu nekk ay ñaari xale yoo xam te ne gars yi dañ leen doon xaar. Ñu gis kenn ku nekk xeex la indi dóor ba mu tëdd. Gis nañ Baye Mandiaye Siteu bu anti combat bi, gis nañ fan yi seen combat yi même ba ci Siteu sa Thomas ak Modou Lo, gis nañ léegi combat yi ay avertissement lay jeexee. Est-ce que tey sa combat ak Tapha Mbeur mën nañoo xaar Siteu boo xamante ne tey indi benn exploit ba du jeexee li nga xamante ne moom mooy avertissement?
Non, dañuy xeex.
Ah
Dañuy xeex ba doyal ba ñëpp kontaan.
ah
Ñu bëre ba pënd bi wuri.
ah,
Ma daan nga daan bu ñàkk jom.
kon yow tamit da ngay xeex ak moom?
Ma ne dañuy xeex.
Est-ce que boo xeexee ak Tapha Mbeur li nga bëgg di ko am?
Ma ne la Fatma, dañuy xeex ba stade bi yëpp kontaan.
Ah
Ñu bëre ba pënd bi wuri.
ah,
Ma jàpp ko daan ko daan bu ñàkk jom.
mais man dégg dama daan dégg gaay naan dóor ba mu tëdd wala kaaw, mais yow waxoo xeex kaaw de, xeex rek ah.
Ah, ko ne la xeex keñ, dañuy xeex ànd dem ardo ñëwaat.
Ah, yéen ñaare ànd demaat.
Dañuy ànd dem ardo kañ, bëgg naa ko si de. Man samay mbokk nee nañ Tapha Mbeur su ma rayul bëgguñu.
Looy wax ni?
Waaw, moo tax ma teg si sama bakkan naka dañuy xeex.
Da nga jàpp ne combat bi mooy sa combat dund?
Bar sëñ Fallou.
Ok,
Waaw, làmb ji mooy sama làmb nag.
kon ni nga doon waajee ak
Waaw, bii nii waaj bu raw laa waaj.
d'accord.
Waaw, daj si ay coono nag. Waaw, daj si ay coono bu baax a baax. Waaw, moo tax ma ne ko si teguma ko feneen fudul si entraîné.
D'accord.
Gëm naa ne bu dee entraîné rek Yàlla dina ma suturaal.
Tapha pare na.
Waaw, man noppi naa.
Nga ni?
Moom dafa pare, man noppi naa de.
Bu doon suba suba?
Bu doon léegi léegi, suba dafa sore. Bés bi kañ na gaaw romb rek. Bu doon
Mais yéen ñaar, est-ce que am na ku ci teg xel moroomam?
Non, man ñaanuma Yàlla teg xel si làmb moom. Man mooy loolu, damay ñëw. Waaw, li ma wax ak li ma gëm, loolu laay dunde see.
Kuy diriger yéen ñaar?
Ah, nee na moom mooy diriger.
Waaw, parce que neen du la fa xaar.
Ah, nañ ko séddoo rek.
Birib di mën a ca.
Non, birib dib non.
Da ngay cons.
Dañuy séddoo, moom day diriger 5 minutes, ma diriger 5 minutes rek.
Mais temps bi léegi dafa gàtt de.
Waaw, moo tax man la 5 5 la, moom day diriger cinq yi. Waaw, moom mooy xam mooy ñi ko jël wala maay ñi ko jël.
Kon lamb cons la.
Waaw, beneen 5 minutes bi ñu yemale ko si 4 minutes yi rek, jël am nga daan ko incha allah.
Laa ilaaha illallah. Kon lamb cons la.
Non, damaa bëgg, waaw, parce que ñëpp nee nañ moom moo man fii, moo man fee.
Waaw, parce que neñ moom ak lu mënti xew ñu ne combat bi moom Siteu amu ci sens.
Waaw.
Mais loolu boo koy dégg psychologiquement, moom Tapha Mbeur moo mën, moo ëpp doole, moo dàq bëre, moo dàq xeex.
Loolu jom la may yokk rek.
Ah.
Waaw, man mosuma bëre ak mbër ñu ne maa ko man.
Si.
Bi ma daaya bëre ba léegi. Waaw, bi ma daaya tam samay morom bokk naa si ñi si gën a néew ay defe naa.
Si.
Waaw, yaa na fa yem. Waaw, bi ma daaya bëre ba léegi mosoo dégg ñu ne Siteu moo man kii. Te saa yu ma ñëwee, waaw, su ma waree daan damay wane preuve. Mais boo waree daanu rek cuune ngay doon.
D'accord.
Cuune ngay doon bu baax a baax. Waaw, sama bés yi ma ñàkk yëpp, ñaari bés yëpp cuune laa si doon. Waaw, te sama préparation mooy loolu demeewul noonu. Waaw, man su ma préparé rek, waaw, su ma préparé laa la wax rek, mbër mënuma.
D'accord. Kon Siteu bu pare mooy wax nii.
Bilaa wallaay.
D'accord ci lépp.
Waaw, Yàlla suturaal rek.
D'accord.
Waaw.
Bu arbitre bi sifflé yéen ñaar, comme que Tapha Mbeur neen du la fa xaar, yow it neen doo ko fa xaar, kon da ngeen di cons yéen ñaar 10 minutes.
Tapha day ñëw moom, ku ko xam-xam ne day ñëw.
Su ñëwee?
Waaw, su ñëwee fekk ba fi doomu lebu bu dëgër këj, wow koŋ.
Mais moom neen du jàppanteeg yow de.
Ah,
Neen day xeex, da lay duma.
waaw, yow duma yi lan moo ñu ne naa ko ñu waroon duma ak bii du benn. Waaw, du benn, du ban différence.
Ban différence la? Ah.
Waaw, mooy def bu dee sañ-sañ dama leen ko abo, bu dee, waaw, bu dee sañ-sañ si géew ak lépp dama leen ko abo, teg si man may doomu lebu nga ne danga may noox. Foo juddoo si tefes geeg géej gi, mbeex mi lépp wër la. Waaw, nga ne kooku da ngay duma, da ngay noox, loolu mooy waxu lan? Ay sa caaxaan yi laa la wax.
Mais moom li mu wax lu mu gëm la de.
Moo man li may wax lu ma gëm la. Moo romb naa ko gëm de.
Ah.
Bar sëñ Fallou romb naa ko gëm.
D'accord.
Weesu naa ko gëm sax.
Ah.
Waaw, ne na bàyyi sa caaxaan yi laa la wax. Nga bàyyi li ngay nax moo gën nga nax maan ay duma. Yow ni nga moo yow liggéey na.
Ah, da ngaa jàpp ne day nax gaay. Dafa entraîné la
Waaw, loolu laa bëgg kay, man la koy wax sànq.
dem si diini, dem si diini defar tànk yi.
Waaw, loolu du dara. Ah, diini ay diini, loolu du dara.
Ah. Mais andi Reug Reug, dama daan gis sa combat yéen ñaar yéenay préparé no ah champion du monde, di ko félicité encore une fois.
Waaw.
Bébé bi Yàlla na juddu am ndey am baay, ah ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax. Mais andi Reug Reug wala dernier conseil lay ñëw.
Rek ñoo àndoon di liggéey. Ñoo àndoon bi mu, waaw, bi mu ñibbisee ñoo àndoon di liggéey.
Champion du monde.
Ma leen sant bu baax, ku si mel ni ñoom Daasiya, ñoom Caaka Fay, xam nga, ñoom Ngañ Seen, ñoom ñëpp. Waaw, fi sa yëbbu gaa yëpp. Waaw, ak écurie Ngor tamit, ñëpp tamit. Waaw, rawatina suñu ma koy teg suñu loxo tëdd fii xeeru Ngor rek. Waaw, rek ñoo àndoon di liggéey moom.
D'accord.
Waaw, ñoo àndoon di liggéey bu baax a baax.
Ah.
Waaw.
Kon instant bi combat bi, même bu dul yow, am na ñeneen ñu ciy bëri, ah ñoo xam te ñëpp ay espoir lañu. Mën nañoo xaar seen combat dàq ci combat yi.
Ah, man loolu laa gëm de. Bu dee trophée bu ñu fay teg tamit, combat bu dàq ak gën a mobiliser, damaa gëm ne damaa gëm ne dama koy jël de.
Ah. Ah. Keeroo ci loolu. Mu munoon nga mobilisation de.
Waaw, trop. Waaw.
Ah, xaw ma nag bii nag ba xam.
Non, xam nga rek mooy loolu.
Wala bii mooy raw.
Non, bi mooy raw sax, bi passé ni mu demee la rek.
Ah.
Waaw.
Mais kon jàpp nga ne foofu kenn du la fa dàq mobiliser.
Non, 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 man fii laay jóge yow.
Bu dee trophée bi ñuy teg moom gëm nañu yow yaa koy.
Du woo, waaye dama koy jël kay, di woo ne du woo ñëpp ndax Ngor, Yoff, Wakaam, Almadi, Tarawo, waaw, Ndakaaru daal maa ngi woo ñëpp, fukki penc ak ñaari, 121 tund lebu bi lépp. Waaw, man mënoo ma fekk Ndakaaru, ma dëkk Ndakaaru, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, samay juróom-ñaari maam juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, nga ne ay mbo ngay xëccoo loolu si man.
Waaw, moom nee na moom mooy borom Dakar de, yow doo borom jaraaf.
Luy loolu naa daa juum de.
Te man jaraaf ci yow laa ko déggee woon.
Man Jaraaf laa tudd, boo dindee Siteu sama tur normal Jaraaf la.
Ah, bul wax sa tur nag.
Bar sëñ Fallou Jaraaf laa tudd.
Waaw, mbër bul wax sa tur.
Bilaay.
Ah, mbër wóor nga sa bopp.
Loolu dara, man de moom laa tudd.
Ah, mais moom nee na Ndakaaru moom moo ko moom.
Laajal ñi ñëpp bu dul Siteu bi. Ndakaaru moo ko moom, ñu ñuy dëkk si digg Ndakaaru. Fii la àdduna jeexee fii.
Fii mooy Ngor, fii yëpp géej la. Amul leneen, amul beneen dëkk waat. Waaw, boo demee nii am na waaw, am na yeneen, am na ay Yoof, am na yeneen ak yeneen, Waxaam lépp, mais fii la dëkk bi, fii la jeexee Sénégal. Comprendre nga? Kon boo ñëwee nga naan ay yaa ma gën a dëkk Ndakaar, loolu wax bu yàqu la rek.
Doo wàll si yaane yow.
Man xaw ma feneen. Bu vacance woon jot sax amuñu fuñ vacance. Samay juróom-ñaari maam fi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ yoroo. Kooku noonu nga koy tënkal rek loolu. Waaw, ñun ay doomu Ndakaaru dëkk si dëkk bi nga naan ay yooyu, dana bàyyi yooyu waa. Tafa na waaj rek moo ak mbokkam, na waaj rek, mbër la, champion la, mais gënul waaj rek. Waaw, te wàññi wax ji rek. Waaw, yokku jëf bi, loolu rek laa koy wax.
D'accord, lan ngay tàggatoo?
Tàggatoo bi mooy woo ñëpp rek, woo Ndakaaru rawatina Ngor, jël naa làmb ji yëpp jox ko Ngor. Waaw, di leen wax ñun amuñu lu leen gën, amuñu lu leen sut, amuñu tamit lu leen gën si suñu xol. Waaw, di woo ñëpp rawatina Yoof ak Waxaam, Almadi, Tarawo, ñëpp nag maa leen di woo. Ndakaaru yëpp, 121 tundu Lebu yi maa ngi leen di woo. Waaw, di woo waa Den, maa ngi leen di woo bu baax a baax si làmb ji, leen wax ne làmb yi seen làmb la. Maa leen di woo bu baax a baax. Waaw, di woo waa Fuuta. Waaw, Fuuta maa leen di woo bu baax a baax. Waaw, rawatina sama papa Farba Ngom, maa ngay woo si bis bi bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne gis nañ liggéeyam, gis nañ tolluwaayam si Sénégal. Waaw, kon ñu ngi koy woo si bis bu baax. Man Siteu bu Ngor sa doom maa ngi lay woo bu baax a baax a baax. Waaw, di woo àdduna yëpp nag, képp kuy bëgg Siteu foo mënta nekk rek maa ngi lay woo, di la wax ne làmb ji làmb junne la. Loolu mooy sunu gaa bi, ah, làmb junne la, sangu ba set. Waaw, dem dagg sa billet bu junne, support naan si loolu sell, xaar Siteu daan jël bu rëy incha allah rabi. Waaw, loolu rek mooy làmb ji incha allah. Albura, waaw, di leen wax ne am nañ xew de, nañu waaj rek. Waaw, am nañ xew bu rëy. Waaw, xew bu rëy lañ am, nañu waaj. Waaw, ceeb day ñëw sax. Papa Aziz, waaw, moo ko defoon daaw keñ fekkee déwén. Waaw, maire nee nañ ceeb bi niin na, neex na. Waaw, añ nañ ba mu des. Ñu jóge stade ñëw dóoraat se. Waaw, kon bii nii, waaw, nañ lay teel a xaar rek. Waaw, di la wax ne mbooloo mi gën na yokku nag de. Waaw, gën a yokkaat ceeb bi rek incha allah rabi. Waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre.
Tamit di woo États-Unis yëpp nag. Waaw, ku si mel ni sama yaay Xari Diop, maa ngay woo si bis bi. Waaw, di woo Elas si bis bi, di woo Omar Baba Aram si bis bi, di woo Ibou Ndar Xobe. Waaw, di woo ñëpp nag. Waaw, rawatina ñoom Mbaw, ñoom Mbay Kanté, gaa yi maa leen di woo si bis bi, ñoom Cheikh Polemier, ñoom ñëpp maa leen di woo. États-Unis yëpp daal maa leen di woo si bis bi, ñoom dëgër, ñoom ñëpp maa leen di woo si bis bi incha allahu rabbi. Waaw, képp kuy doomu Ngor rek nekk si diaspora bi tamit maa lay woo si bis bi. Comprendre nga, maa ngi woo àdduna daal, di leen wax ne waaw, nañu jàppale si kaar yeeg lépp keñ incha allahu rabbi. Bis bi daal bis bu ñu soxlaa la, bis bu ñu soxla la. Du woo doomu Ngor yi nekk si diaspora bi, Waxaam, Almadi, Tara, woo lépp, Yoof lépp, maa leen di woo si bis bi. Képp ku mën a jàppale Siteu rek maa lay woo, soxlaa nañ si jàppale bu baax a baax a baax incha allahu rabbi, bu baax a baax. Di sant ñi may ñaanal ñëpp nag. Waaw, ñi may ñaanal daal, su ma ne ñi may ñaanal wax naa ñëpp, ak ñi may yéene ndam ak ñëpp, maa leen di sant bu baax a baax, di leen wax nag ñaani mu yeese bu baax. Waaw. Waaw, di la tiitaroo, di la safoo, di la ndamoo. Waaw.
Ko le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Alburax du yem foofu de. Ci bés boobu Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13,99 euros dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.